Sénégal sax d'ailleurs, parce que fii ak agriculture amul doole ak transformation, ku ne xam nga ni koom-koom gi moom day desee dëgër. Bi ci des nag moom ñoo ko gisal suñu bopp.
Balaa ngay yegg sax, Mansour, ndax am réseau loolu du droit ci citoyen bu nekk, même bu dee sax ci tool nga nekk?
Non, am réseau, xam nga, droit la du droit, parce que affaire privée la. Yow da nga dem jëndi sa abonnement, peut-être am bu ki la jaay comme moo la wax da lay jox réseau, daf la war a jox réseau. D'accord, loolu laneen la. Mais bul fàtte ne réseau boobu aussi xaalis mooy tax nga am ko, xaalis boo xamante ni bi da ngay dem jënd boo xam kenn forcé wu la, yaa naan am naa 100 francs, jaay ma 100 francs luy tax ma am réseau. Jamono ji nga nekkee ci tool yi laa ni, honnêtement parlant, ci ko xam monde rural, xam kaw gi, ñun ñi nga xam ni man ci man ak laa juddoo, mënoo wax ci kaw lu ma xamul. Ça dama ne la boo respecté ci li ngay liggéey ak yow fa nga nekk ak fi sa am toll, doo incarne lu lay sababal ak ndóol. Ndax 100 francs ak 200 francs bii la waa réseau bi jaay, ñi moom réseau bi di la ko jaay. Fii ak yaa ngi kotowaayu loolee di taqalikoog loolu koto ni ko ñàpp te koo bàyyi. Doo jóg ci boo bayee ba noppi ñu ne la kilo bi nangam nga ñu koy jaayee.
Dëgg la.
Alors que war nga am beneen vision boo xam ne bu déwénee kooku am réseau bi moom moo fay samp réseau par la force ba saa boo jëndee di nga am réseau. Parce que day tax mu naw loola.
Ci loolu sax moom mile bu saisiré ARTP dinañu sanctionner opérateur bi.
Mu ni?
Moom mile di kaas bu saisiré ARTP dinañu sanctionner opérateur bi mu nekk.
Kon ñu sanctionné opérateur bi ci leneen lu gën a banal loolu Sénégal gépp bokk.
Mais droit
amul ci sanction. Waaw, am na lu Sénégal gépp bokk taxul ñu sanctionné.
ARTP mu ngi koy def quand même, Abdoulaye Mbow.
Man lay addu tamit, parce que man damay jàpp ni tam population urbaine comme population rurale, am réseau mën di woote di jot say appel normalement dafa nekk un droit. Droit lu tax ma wax ko, parce que ñun ñi nekk Dakar sax yenn jamono dañuy ñàkk réseau. Te tamit bu dee dafa am société yu fi nekk di nekk ci téléphone bi di jaayee service bi njëg guy cher, dafa war a joxe li nga xam ne moo di offre de qualité bi nga xam ne jëm ci wàllu distribution justement de ces réseaux de communication. Parce que kay nga xam ne mooy opérateur A wala B wala C, boo soxlaa da ngay jënd sa téléphone, moo lay jaay puce bi. Waaye puce bi boo ko jëndee da ngay jënd génn ci sa gafaga ngir mën a am loo woote ak ngir mën a am loo connecté wu ci internet. Donc ñoom ñoo war a fexe fépp fi ñu mën doon mënti doon ci Sénégal, ñu samp fa antenne goo xam ne ña fa dëkk, ñoo xam rural la moo xam urbain la, ñu mën a am réseau normalement, parce que droit la et devoir la pour ñoom.
Bu loolu weesoo, Paasan, gis naa la nga mel ni ku choqué bi nga gisee image yu bébé bi ak ñi nga xam ne lekk bi ñuy jëfandikoo dañ leen koy jox ci beneen anam.
Dama xol bu jeex, dundu miskin, dundu miskin ñi nga xamante ne gis nga am na ndaw si fi muy kër gi mu nekk di jël lekk bi, kër gu baax la. Kon kooku amul problème mu dund, waaye problème mu maanaam moyen de locomotion, fan la war a jaar, voie de communication. Te lii du dara, lu ndaw a ndaw a ndaw la, décision rek la, mooy état bu am, waxuma sax sérieux bu sérieux, mais bu xam li muy def. Parce que mi léegi fi mu toll nii, bu ma génnee xol bi metti ak problème mu cœur, damay léegi am problème ci ne est-ce que ñi ñu jiite am nañu xam-xam? Parce que lu ni mel du lu jafe ci ñoom, du lu compliqué, lu ndaw la. Donc peut-être ma
Lekk bi sax xëy na c'est rien comparé à bébé bu ñu def ci pan di ko awale, voilà.
Waaw, léegi bu fekkee yow toll ñii toll nañ fii di yeb seen doom ci pan pour jàllale ko, mooy que dañ leen bàyyi ak seen bopp. Te temps bii nii ñett ñaata fan la, 10 fan, 10 jours presque, mu ngi jëm ci 15. Donc dafa yéex, te yéexaay bi ñi jiite la moo foofu laa léegi sama problème mooy est-ce que am nañ xam-xam? Parce que gaw ma ni toll nañ foofu ci wàllu xol ci bañ a dimbali nit ñi. Kon problème mu ban yoon la ñuy aw la pour lii bañ a amati la. Et sur le réseau, Mansour, foofu duma xaw a ànd trop ak moom. Gaa ñi dañu war a xam li xew. Bu ñu xamee li xew, ci lañ lay gën a mën a seetaan, ci lañ lay gën a mën a déglu pour mën a lijjanti seen problème, ngeen ci lañ leen di gën a mën a yee.
Mu ngoog, ñu jàll ci ñeneen.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, waa D-Media, maa leen di ziar bu baax a baax, maa leen di mosaw bu baax a baax a baax sinistré yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndox mi. Matti na trop nag, mais réew mu mel ni réewu Sénégal, affaire yu mel nii bés bu demee ba xew rek mën nañu wax ne ndogalu Yàlla la, mais ndox mi wàcc. Mais su ñëwee ba xew, gouvernement bi da ci am part de responsabilité, ndax état bi li ñu war a def lañ dul def. Dañuy jël loo xam ne du priorité, ndax newoon nañ ba naan inondation jeex na ci réew mi, jeex na ci réew mi, te loolu jeexul. Soo xoolee gis nga fi mu mujjee, Ba tax na dañoo waroon di def maanaam foo xam ne war nañ ko jaay rek, il faut ñu taxaw ci bu baax a baax balaa nit ñi di lotissé xur di ko jaay nit ñi ñi ñëw. Nga gas zone boo xam ne foofu noonu fii xur la, fii montagne la. Bien vrai que gouvernement bi am na loo xam ne war na ko def am, mais am na loo xam ne ci population bi la. Ñoom ci seen bopp ñoo am loo xam ne war nañ ko def. Balaa ngay jënd kër, xoolal fi ngay jënd sa kër, ndax xaalis dafa jafe, balaa nga koy am day métti. Kon nag soo ko amee ba pare, bu ko sàgganee. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa D-Média, ñu ngeen di ziare, di leen ndokkeel, di nuyu waa plateau bi yëpp. Dëkk bi ñuy wax Kër Ngatan mu ngi fii ci frontière Gambie fi la nekk. Kër Ayib moom moo nekk, moo sës si frontière, moom moo nekk 0 kilomètre ak Gambie. Dëkk bu sës si frontière nii ba pare, dëkk bi saa su ne mi ngi lëndëm, saa su ne mi ngi lëndëm, guddi ak bëccëg. Courant bi ngeen gis ni jaar na fi lu ma 10 ans, depuis 2010 la fi jaar ba 2020 ñu ngi nii. Ñu ngi def nañ demande, yoxu neen, jooytu neen fu ne, waaye dëgg-dëgg ba léegi nguur gi mënuñu gëstu si courant. Ñeneen nag wax dëgg yàlla, comme jooy neen ba sonn nag, ah D-Média indi ñu xewal bi, ñu ñëw rek pour jéem ko si jooytoo, ndax nguur gi man ñiy dégg.
Aleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Bokki D-Média, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam santam, di leen wax ne man la Medoune Camara, dëkk commune Médina Sabakh, département Nioro, région Kaolack. Yoon bi ma taxaw ni gis ngeen yoon bi bonee lii, 13 dëkk ci la ñuy jaar. Mu nekk jafe-jafe boo xamante ni moom la ñuy jooy, moo nekk suñu naqar ci gox bi, ndaxte maire bi ñu fi ne actuel ba ñu koy ñëw ñu campagne, ñu koy fal, daf noonu lii mooy première priorité. Mën naa la wax ne gannaaw yàlla su faloo yoon la ñu campagne, ndaxte fekkoon na mu nekk suñu jafe-jafe, ñu fal ko ci loolu jusqu'à présent ba mandaam jeex te gisuñu réalisation. Surtout maag nawet bu ñu nekk ni actuellement, xam ngeen ne lii welo sax mënu si jaar, waxuma la ak oto du fi jaar wala saret, te lii mooy suñu jafe-jafe. Moo tax ñu ngi ñaan état dégguñu, ñëw dimbaluñu si lii moo nekk jafe-jafe. Te ñun ñu ngi dëkkee ci frontière, dañuy obligé di jaari Gambie nag yoon bu bon, te ñu dëkk Sénégal, loolu jafe-jafe waru koo gën a raw. Moo tax ñu ngi ñaan état mu ñëw dimbaluñu si lii. Wasalaam.
Nga Mansour.
Ki mujjee wax ak ki njëkk wax, daanaka ñoom ñoo bokk sax frontière bu ñu nekk. Man li ma jaaxal, ki doon wax noonu Kër Ngatta, moom am na ay fil yi ne ci ginnaaw. Donc fil yooyu nekk ci ginnaaw tim dëkk bi di dem, fan la jëm? Xamoo leen ko, Ablaye, xamoo ko. Man damaa jommi parce que mënoo nekk ci dëkk boo xam ne fiilu courant yi def la tiim, ñu koy jaay beneen réew. Tund wi ne ci commune boobu yëpp, benn dëkk amu ci courant. Te nee nañu courant bi dafa doy ba ñu koy jaay bitim réew. Mu ngi nii ni fàng ñu koy gis. Waa ji, gis nga fil yi, gis nga poto yi ci ginnaaw nii. Gis nga ko, fil yaa ngi noonu. Donc gis nga ni fi mu taxaw am na courant. Sénégal am courant di ko jaay beneen réew, dëkk yi fil yi jaar mënuñu am courant. Loolu mooy sarax bu jëlu dëkk. Loolu qu'est-ce que ça veut dire? Bëgg pëndal nit ñi, bëgg lëndëmal nit ñi.
Muy zone Médina Sabakh jëm Kër Ayib.
Wala ndax dafa am ñu dugal seen xaalis ci courant bi te ne leen jaay leen ko, bu leen ko jox askanu Sénégal. Pourtant ñoom mayuñu Sénégal yi courant de, dañu koy jaay njëg gu cher nag. Sénégal bokk ci réew yi gën a cher li ñuy fay courant ci àdduna bi. Mais lan moo tax ñuy tëb ñooñu? C'est-à-dire toujours mooy li may wax, muy suñu droit, ñun dañ koy laaj toujours ci suñu ay gouvernants, parce que dafa am benn considération buñ ñu war a jox te joxuñu ñu ko. Mënoo gëm ci ab dëkk bu toll nii, tali bi fa jaar nii, fii li aw fa nii, ñuy jàmbat courant te ñu nekk ci 21e siècle. Toujours maire yi aussi di dégg askan wi di leen xam nga maire bu ñëwee ci ak kàmb comme fi waa ji taxaw nii, ki mujj ki ni la lii mooy sama projet de campagne, bu ma gën ma falee lii laay defar. Kàmb gu mel nii, ban maire ci commune yi nekk foofu noonu moo am man-man capacité ñoo defar loolu? C'est-à-dire kaddu kàcc yooyu ñuy campagne ci askan wi lañ leen war di duural, di leen ko wax ni duural mooy waxal la loo xam yaa ko waxoon te defoo ko, ñu tiiñal la. Parce que dañ leen war a tiiñal. Même gouvernement bi dañ leen di tiiñal. Il faut ñu delloo si waat li ñu digoon ba ci seen conseil des ministres décentralisé yooyu, ñu tiiñal leen ni yéen a waxoon ni defoo leen ko. Defuñu ko. Loo deful mag mu wax te deful, da ngaan li nga waxoon defoo ko.
Abdoulaye.
Waaw, du ma ñëwaat sax parce que Mansour def na si développement bu am solo, waaye xam nga jëm si li jëm si électrification rurale, dañ ko mës a di politiser. Te def naa ni droit à l'électricité dafa nekk sañ-sañu askan wi mu laaj ko, waaye dafa nekk sañ-sañu état bi mu jox ko askan wi nga xam ne moo ko yellool. Électrification rurale du xaalisu Sénégal kese la, dafa am ay partenaires techniques yoo xam ne dañuy dugal seen xaalis jëm si li nga xam ne moo di électrification rurale. Mais bu ñu demee, boo xoolee ba ñu koy tàmbali ba tey, da ngay gis village boo xam ne dañ ko tëb parce que njiitu réew ma wala maire ba fa dëkk wala ministre ba fa dëkk gañewu fa si élection yi. Léegi pour ñu punir leen, dañ leen di tëb. Nga gis filu courant yoo xam ne dañuy tëb ay village parce que village boobu dañoo mës di votel benn camp wala votel benn camp. Loolu de yëpp dañ ko war a xoolaat bu baax parce que Sénégal dafa nekk si benn feebar, te feebar boobu lu koy faj moo di engagement politique, moo di engagement citoyen, moo di un regard patriotique.
Assane.
Problème mu xol la encore une fois de plus. Xam nga lu ni mel ci Mansour ni mu ko waxee ci weewu béy, Mansour wax na ko, junj na ko ci weewu bëy, dañu wax ëpp na 100 villages ba jàpp 114. Dañu ko wax ne ñoom moom la mbir mi di traversé di dem dëkk bu ñuy wax Gambie. Pour mu leer ci bopp ñii seetaan, Sénégal day jox courant Gambie, yow ngay nga tëb sa jaboot di jox keneen, même bu dee accord diplomatique. Dafa ñaaw ci dégg-dégg ak ci gis-gis. Moo tax ma ne la problème xol la, mais au-delà.